Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum. Képp ku sàcc xalalu Sénégal wala nga tappale xalalu askan wi faa la jàqal. Ministre Macky Sall yi ak képp ku ñu dénkoon xalalu réew mi nga xamee ndomba tànk ci nguuru njiit réew mi Macky Sall, ne la wóor ne fi mu toll nii soo tëddee doo nelaw ba yandoor. Xanaa fekk nga doon jubal, ndax borom jub jubal jubbanti Bassirou Diomaye Faye, njiit réew bu Sénégal, fa jël dogal ni ki démb ca conseil des ministres ne yéen waa OFNAC yi, IGE, Cour des comptes, maanaam mooy bànqaas yi nga xam ne ñoo doon saytu xalalu réew mi ñañ ko dénkoon, fa wax ne rapport yi nga xam ne moom ngeen xamaloon ci 5 at yi weesu faa bëgg ngeen génne ko, ñañ ca war a topp ñu topp leen ci yoon. Ba tax Libération ne hée tappalekat yi ñu sàcc alalu réew mi tiisuma leen mbaaw de, fa ñoo xam problème dëgg. Source a yéen a kaay ne njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ngir mu mën a lëñ bët xool ñi sàcc alalu réew mi ñi ko sàccu ci ñi fi nekkoon ministre ci jamono njiit réew Macky Sall, fa leen a boole ak Ousmane Sonko, te xam ngeen kooku du leen may dara. Enquête yéen a kaay ne Diomaye Faye seet lëñ bët yorin wi njiit réew mi Macky Sall yore woon Sénégal. Wal Fajri yéen a kaay ne yéen a ngi fàttaliku njiit réew Macky Sall fa waxoon ne am na yenn dossiers yi bu yegsee ci moom fa ci teg concam yëf yi du mujj fenn daal. Léegi nag concu njiit réew Macky Sall boobu moom la Diomaye Faye yëkkati ci dossiers yi, maanaam amul kenn ku ñuy aar ak ku ñuy làq, képp ko tappale daal bañ épinglé ci rapport yow moom tey nga dee. Vox Populi ne caaxaan faaxee Jomaay ma ngay niita ka lëñ bët ka seet fi mu toll ni audit yi tàmbali na ci fànn yu bari. Yaw seetal waa IGE yi ñoom la président Diomaye Faye sant ñu contrôler doxalinu palais ba. Info yéen a kaay ne audit yaag leeral yaag saytu maag càmbar maag fi mu toll ni daal machine ba fa tàkk gaa ya tàmbali nañ. Réew mi yéen a kaay ne Bassirou Diomaye Faye seen projet bi mooy li ñu digoon sénégalais yi moom lañ tàmbali fi mu toll nii. Le Soleil yéen a kaay ne faa leen di wax dogal yu mag yi nga xam ne njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa ko jël démb ca conseil des ministres ba. Yaw seetal bi ci njëkk fa wax ne rapport OFNAC yi, IGE, Cour des comptes ci 5 at yi weesu nañ ko génne ci ni mu gën a gaawee, xool ñan ñoo sàcc ak ñi tappale alalu askan wi. Turbine yéen a kaay ne hee Mansour Faye goro Macky Sall faa ko jàqal ndax moom rapport ci xaalisu corona bi milliards yu bëri yooyu fañ ko cee kepp épinglé nañ ko ci. Naka noonu Aliou Ndoye ak ay DAGE yu bëri ak ay ministres yu bëri yoo xam ne fañ leen a tuumal na ñoom fa ñoo sàcc foofu alalu askan wi. Waaye tamit rapport IGE 2020 yi Mary Teuw Niane mii ak Mimi Touré ñoom it fañ leen cee kepp épinglé nañ leen ci de. Le Soleil yéen a kaay na ko may ma fay continuer yeneen dogal yi président Diomaye jël démb fa caa bokk fexe ba ñi jàng arab seen diplôme yi ñu nangu ko dugal ko ci biir comme diplôme ñi jàng français. Ba pare fay taxawal banqaas boo xam ne fay saytu mbiru diine ji, wëyal defar ak yeesal këru kilifa diine yi. Bokkaat na ca dogal ya taxawal banqaas boo xam ne fay saytu wàllu ndox mi ak juróomi conseil interministériel yoo xam ne fañ koy amal jagleel ko mbiru tabaski beeg nawet bi waaj a ñëw, campagne gerte gi, wàllu examen yi ak concours yi ba ci ajug Màkka gi. Te moo yéen a kaay ne gars yi ni ñu yoree woon réew mi moom lay Jomaay di lijjanti te bàyyiwu dara de. Bokk na ca dogal yam jël fa santaana ñu amal audit càmbar contrat SONES ak SEN'EAU ak état bu Sénégal mooy ñu yor wàllu séddalam ndox mi rek. Wala fa jër yéen a kaay na ko faa lay yokkal ba tey ci dogal yim jël fi mu toll nii RTS ka koy jiite nekkatul moom mooy tëb rek nommé ko de ku ko neex déedéet, fa ñuy def appel candidature. Naka noonu ARTP ak DER foofu yëpp ka koy jiite ku ko gën a yelloo ëpp ca xam-xam moom lañ koy jox, waaye du fal yaa ma neex de. Indépendant yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur ne faa fi nar a gis nguur goo xam ne gars yi fa ñuy dénoncer rek ñaawlu rek. Vox Populi na ko Jomaay li mu def ni noonu la war a def. Boo jiitee réew bala ngaa tàmbalee liggéey kay li nga fi fekk fa nga koy càmbar ba xam ku sàcc ak ku sàccut, lu baax ak lu bon. Te mooy yéen a kaay na ko faala ci yokkal le 28 mai bi di ñëw fa jël dogal nag ci la ñuy amal dialogue national waxtaanee wàllu justice yoon ci Sénégal ba sénégalais yi amaat kóolute ci ñoom. Université yi tamit fa santaane ñu dem gëstu la fa am ak la fa dox ak lay problème yeeg yëpp mu leer, ba ci sax chantier yi nga xam ne mooy chantier naval ak port bu Ndaayaan bi nga xam ne DP World moo ko yoroon fa wax ne lépp nañ ko audité mu leer. Ci gàttal mboolem contrat ba ci secteur maritime bi, maanaam contrat de pêche yi, napp gi chinois yeeg tubaab yi Europe suñ jën yu baax yëpp fañ koy napp di ko yóbbu, loolu yëpp fañ koy xoolaat su laajee ñu dakkal ko ñu dakkal ko. Réew mi yéen a kaay ne Bassirou tàmbali na projet ba de. Yoor yoor yéen a kaay ne bésu tay bii nag le 18 avril 2023 ni ki daaw si la justice Macky Sall bi jàppoon Diomaye Faye tëj ko kaso. Tey ji 18 avril 2024 fekk mu nekk président bu Sénégal, nga xam ne yàlla du nit. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne njiitëram Macky Sall laata nguuram gi jeex 27 mars 2024 bii fa signé ab décret buy delloo si waat parti bi ñuy wax Pastef bu Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne kon jamono jii kenn dootul waxati ex Pastef déedéet, Pastef ñëwaat na te jotaat na récépissé. Ki ñu waxoon na nag fa jotaat postam muy capitaine Touré ca gendarmerie nationale fa ñoo waxoon na fañ koo delloo si waat. Ay jege ñaaleem weddi nañ xibaar bi de ci Le Réveil yéene kaay ñeneen loolu amul de. Ñeneen ñu weddi tuuma ya nga xam ne fañ koo tuumaloon seen kilifa mooy waa port.
Bu Dakar. Direct News yéen a kaay ak L'évidence nee na ab collectif bu fa nekk daal fa weddi ne liñ tuumaal seen directeur ba dara ca amut. Ñeneen ñu weddi waat tuuma yéen tuumal seen directeur ba mooy waa ONAS yi, nee nañ ay politiciens yu yàq der leen, waaye lépp lu ñu fay wax ca kër ga du dëgg. Ña ngi ko weddee ca L'évidence yéen a kaay. Li kenn mënta weddi nag mooy mbóot tooxi doona tappale yi ñuy àndoon ak Macky Sall nekke woon ci nguur gi. Bassirou Diomaye Faye noppi na ngir weer leen bañ na dàng Sénégalais gis leen, ndax rapport yi bu feeñee yuuxu dana jóge fuñ ko foogee wut de. 24 heures yéen a kaay ne président Diomaye Faye moom it nag fa war a dem réewum Mauritanie ni ki tey, naka noona tamit fay dem réewum Gambie, lépp ngir gisee suñ dëkkandoor yi, waxtaan ci jëflante jàmm, wàllu pétrole beeg yeneen yoo xam ne fañ ko war a waxtaanee. Libération na ko ñi nga xam ne nag képp ku def naka su dul noona fañ lay weer mooy ñi ñuy wax lanceur d'alerte. Njiiti réew mi Diomaye Faye fa sant ministre bi ñu dénk wàllu yoon, justice, na ko balaa la 15 mai bii faa bëgg nga defar projet de loi jëm ci aar lanceur alerte yooyu noonu. Dakar waas yéen kaay ne Diomaye lam digoon askan wi bi muy campagne moom lay jëf fi mu toll nii ak lam waatoon te mooy jub, jubal, jubbanti. L'Observateur mel ni ku naan ko laneen lu ñu war a jubbanti nag ci réew mi mooy ray gu bëri gi, bët bu set ak presque nga dégg ku ñu rey Sénégal te du mujj fenn nag. Ayow fa ngay xool quartier ba ñuy wax Yëmbal, benn waay boo xam ne fa doon daan dooleem, yore poulailler di yar ay ganaar, fañ kaa fekk ca poulailler ba rey ko ba mu dee ci anam gu ñaaw. Tàggat yaram, Bayern Munich mbuqi na Arsenal, dem na demi-finale. Waaye équipe bu mag a mag bi Real Madrid, neexut ba neexut waaye ay ndaanaan lañ, neexut ba neexut waaye Real moo fi mën, neexut ba neexut waa Barcelone yi ak seeni supporters xam ngeen ne Real du seen morom. Démb fa ngeen a socci woon pare ngir reetaan Real, ndax fa ngeen a foogoon ne City fa koy mbuqi, waaye démb fa ngeen a jommi. Real fa lakk caax ya dugal 1-0, dem ba jongante bi di waaj a jeex ci la City door di égaliser ba pare nag dominer Real, bloc bas, défense, contre attaque, noonu lañ ko jàppee bañ dem série penalty. Real na leen tey ngeen dee de. Real kenn farate Modric, ñi des ñëpp fa ñoo lakk caax ya, 4-3 lañ leen mbuqi. Kon City fori na new, Real dem na demi-finale, Bayern na lay xam de. Waa ma ne bu Yàlla dogalee ku bëgg a noppalu fa nga koy nangu. Barça ak i supporteram nangu leen Real ngir Yàlla, duñ seen morom, duñ seen maas, duñ seen màppandoor. Real fa mën bés noo démb xol sedd na, rawatina man mi nga xam ne tey 18 avril bii mooy sama anniversaire. Équipe bu mag a mag bi Real fañ maa jox cadeau bu neex te mooy mbuqil ma waa City.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036 wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720 wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.